Sago Trara, foo jaar cooli bari, doo moroomu benn xale. Waaw waaw. Or yebu la de, man ko or yebu la de, man ko or yebu la. Waaw waaw. Yaa yor cooli, yaa yor cooli, yaa yor cooli. Ah waaw waaw, foo jaar cooli bari, doxalal.
Dafa fàtte.
Maa ngi ñëw gis leen, wax leen li ma bëgg yéen seen bopp. Damay ñëw simee ko, wax leen li ma bëgg.
Sa sago Trara, foo jaar cooli bari, doo moroomu benn xale. Waaw waaw. Or yebu la de, man ko or yebu la de, man ko or yebu la. Waaw waaw. Yaa yor cooli, yaa yor cooli, yaa yor cooli. Ah waaw waaw, foo jaar cooli bari, doxalal.
Dafa fàtte.
Maa ngi ñëw gis leen, wax leen li ma bëgg yéen seen bopp. Damay ñëw simee ko, wax leen li ma bëgg.
Sa sago Trara, foo jaar cooli bari, doo moroomu benn xale. Waaw waaw. Or yebu la de, man ko or yebu la de, man ko or yebu la. Waaw waaw. Yaa yor cooli, yaa yor cooli, yaa yor cooli. Ah waaw waaw, foo jaar cooli bari, doxalal.
Dafa fàtte.
Maa ngi ñëw gis leen, wax leen li ma bëgg yéen seen bopp. Damay ñëw simee ko, wax leen li ma bëgg.
De daal di bricolé, yéen a gën a xaw a ngeen fii.
Alors sa diggante ki nga xam ne moo di Viviane, nekk jigéen, nekk jàmbaar, nekk koo xam ne nii xam nañ ne ay way yàgg na ci moom, lan la ba nga am opportunité tey nga dagg sa yite daal di ñëw ànd ak moom ci biir?
Xam nga Vivi moom, c'est une très bonne personne, c'est une personne très gentille et référence aussi par rapport aux artistes et tout. Donc moom bu xewlee, daanaka lépp lu nit di def rek da koy bàyyi ñëw wuyu si ko. Yeah, that's why ma ñëw fii tey. Yeah.
Comment tu trouves Nuit de la Poète?
Ah, nuit de bon, de la presse, ça va hein, parce que là flash and light lañu woote, donc na lépp tàkk, na lépp rajaxoo, tu vois, écran yi tàkk, flash naan ray ray, ça qu'on veut. Foog mu am reflet quoi.
Mais tey da ngaa nite.
Ah, xam nga booy dem ci ay nit da ngay nite, parce que ñëwuñu pour def comédie, n'est-ce pas?
Mais des fois dañ koy gis muy ñëw si ñaari yi noo def.
Waaw, ça dépendra, bon, ça dépend de le spectacle.
Mën nga cuub.
À tout moment mën naa ci bu daal di changé, ñi nga xam ne c'est Raja.
Sañoo lool de.
Merci beaucoup.
Sama waay jaa ngi nii, kii mooy Kiné. Fu mu jaar cooli bari. Kiné bu Viviane ñëw na, Kiné Sénégal ñëw na. Ki jàllal na leen. Waaw waaw, fu mu jaar cooli bari.
Soppe bi ñëw na. Ñëw na. Xale bi teral ndeyam. Xale bu riche bi ñëw na. Ajaratu Kiné ñëw na. Ajaratu Kiné ñëw na. Kiné sunu soppe bi ñëw na. Kiné ñëw na. Kiné yegsi na. Sunu soppe bi ñëw na.
Koo jàppale.
Tey laa ret.
Koo jàppale. Am na Clara bu toj.
Moom Clara gi nii.
Tubaarikàlla, macha Allah, loo ci def bu jekk ngeen bëgg Viviane xam mooy kan. Tubaarikàlla, kenn du yéen.
Kiné ñëw na.
Yéen ñi yéen a ko jàppale.
Ajaratu Kiné ñëw na.
Yow kenn du yow.
Ma ne ko daam bi yegsi na. Xale bu yaru bi yegsi na. Xale bu bëre valeur bi ñëw yegsi.
Yaa bëgg Viviane.
Tout soppe bi yegsi.
Maa ko yar, ku àndal mu jël.
Maa ko yar ca ñaari tali.
Waaw, gis nga nii lay def, sama bisu yaay la, lii mënta ñàkk. Maa ngi kontaan ci ñëpp nag. Tey moom, tey bisu feet la.
Waaw waaw.
Te bu sama yaay wootee, bu ma ci ñëwee lu war.
Dëgg la, sa yaay la.
Aw ma lu dul moom te moom rek laa am. Kon nag kaa leen dugg ñun ñëpp ñu xam bi rek feetu. Waaw, dëgg neexul.
Merci beaucoup, Kiné.
Maam, lii mu sol rek nii léegi la pare léegi, même pas une heure de temps. 800 000 lay jar. Guy gi mii moo ko jëndi woon. Amari Meke ba la maquillé, moo ma maquillé, moo la defaral sa bopp, moo ma defaral sama bopp. Sama waa ji ka ñaan fonkul nguur bur yàllaay maye. Sama waa ji nañ la xool nii te bàyyi la nii. Mi sa yaay dalaa ñaanal, sa baay dalaa ñaanal.
Alors maam, lan ngay wax si nga may ñu quelques secondes.
Waaw, mënut a ñàkk, mënut a ñàkk ñu sañse parce que Viviane moo woote, te ki woote dañ koo fonk, tubaarkàlla, dañ koo fonk. Mu nekk nit ku baax, nit ku ma yëg, ndax man ku ma yëg moo ma sonal. Man nit mënu ma jaay dara, dëgg ma yëg rek, boo ma yëgee mën maa déplacé. Bu bis bi jegesee mu yónni léegi jox ma carte ba pare woo ma téléphone ba ci tay rek déggante nañ. Mu nekk nit ku baax, bisam nii rek la mën a mel.
Macha Allah. Maam, sa relation ak Viviane, ndax gis nañ ko ba tey yéen ñaar ci lu baax rek la leen di gis, seen relation yéen ñaar.
Waaw, moom dafa baax parce que moom moo ma jiitu ci aar, gën maa nekk artiste. Xaw ma man sax duma artiste, gën maa siiw.
Mais bokk na ci.
Waaw, parce que nit ku baax la. Donc loolu rek moo tax ma ñëw ci bisam bi, ndax man ma wax fa dëgg yàlla guddi moom bokk samay mbir.
Mais maam ak coow, maam chaque jour coow, maam lu mu demee noonu maam?
Ah, doy na waar, xaw ma.
Wally Seck bi jigéen. Ah waaw.
Waaw.
Maam, gis nañu nga xappe ba mu naay sañ sa wuy si Viviane. Gis nañu ni talent bi nga xamante ni génn na ko fan yi, yaa ngi ciy def lu la neex. Nee nga sax pratiquement moom moo la fi andi. Lan nga ñu mën a wax ci
Waaw, dañuy kontaan rek, kontaan bu baax a baax, di ko ñaanal bët bi nuñ koy waxatee, cat seexlu ko, baat bi gën a wér, parce que li mu way neex na, nit ñi bëgg nañ ko, donc ñëpp a ngi koy challenge. Viviane nit ku baax la.
Alors bu nekk koo xamante ni si jàmbaar la si musique bi mu nekk, 25 ans lay féete, 25 ans yi nga xamante ni moom Jolof Band la ko àndal. Mu nekk loo xamante ni si ce n'est pas du tout évident, yombul. Xale yi nga xamante ni ñu ngi si ginnaawam, lan nga di leen wax ak lan nga wax Viviane si 25 ans yi mu féete?
Waa, ñu topp ci ay ginnaawam rek, ndaxte moom lu mu am ci àddina yar moo ko may, yar moo ko may, ndax Viviane mosoo dégg lu mu def, mosoo dégg lu mu wax, am na personnalité, digne na, nit ku baax la, nitu valeur la.
Maam, sañse bi, sañse bi.
Waaw.
Noir nga laal de.
Noir laa sàjj ni.
Décortiquer ko maam. iPhone baa ngi nii moo waral coow li, iPhone bi moo waral coow li. Mais iPhone bi moo waral Maam, bàyyi nga geeru diw bi, yaa ngi ci geeru iPhone yi maam.
17 bi, 17 bi.
Lépp rek ci wàllum ambiance la ak wàllum showbiz.
Showbiz waay.
Loolu dong la. Ku ko xamee noonu rek doo sonn. Maam Ndiaye moom ku ne xam na ni ci showbiz lay yëngu, dina kaf, dina foo, dina reetaan. Mais donc su fekkee dafay wax ak yow neexu la wala nga mer wala dara, day bàyyi. Mais donc man damay kaf, damay foo, damay reetaan, damay ambiance. Donc man ku may déranger rek danga may baal ak, parce que nii la ma yàlla bindee, parce que nii laa mel.
Maam, ñu bàyyi la.
Waa porte bi fan la?
Waa Nogay, Nogay.